Man la ñu tabb tey def ma jiite la plateforme pour la défense des droits des femmes au niveau intercommunautaire, maanaam kuréel gi nga xam ne ni day xeex àq ak yelleefu jigéen ñi ci biir, ci diggante ñeent juróomi commune, maanaam commune Fissel bii ma dëkk, bu Njegeñaaw, bu Ndondol, bu Ndangalma, bu Ngoy ak voilà, juróomi commune yooyu. Damay dooree ci njariñu plateforme bi, maanaam plateforme bi dinañu may ca kanam bu ñu liggéeyee, jigéen ju nekk ci juróomi commune yi nga xam sa àq ak sa yelleef, fa ngay doore ak fa ngay bàyyee. Bu ma waxee àq ak yelleef nag, mooy ci wàllu suuf si, ci wàllu bërëbu àttekaay yi ak ci fépp foo xam ne nii rek góor taxaw na fa, jigéen taxaw ci wetam. Waaye nag am nag leeral, ah buñ nee sa àq ak sa yelleef, demul nag ci ëtt ba, demul ca bërëbu sëyukaay ba. Suñu sëyukaay, suñu yoon daf ñoo may ñu topp suñuy borom kër, topp seeni ndigal, di waxtaan ak ñoom ba pal yi ñu fal ñu mën ñuy féexal, ñu cay doxal lépp loo xam ne nii moom lañ ñu fa sas. Ci sama wàllu liggéey, li may xaar moo di fexe ba d'abord jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ci juróomi communes yi, kenn ku ci nekk ci comité conseil d'administration bi, d'abord 15 nit ak jigéen yooyu, fexe ba seen ab xamante gën a dëgër, fexe ba kenn ku ci nekk ñu tàggat la ba li nga xam ne nii moom la ñu moo ñu yëkkati, tool bi ñu war a béy, nga xam fan ngay dale ak fan ngay yem. Bokk na ci sama liggéey tamit de benn plan d'action, maanaam waajal benn tëralin boo xam ne nii lépp lu ñu war a def ci 3 weer wala ci 6 weer wala sax ci at mi ci xeex ak yelleefu jigéen, fexe ba mu jot ci, ba yëg ne man mii kat am na loo xam ne ni ñàkkoon naa ko, waaye Yàlla may na ma ko tey. Loolu bokk na ci li nga xam ne nii ñaan naa Yàlla mu am. Ñaan naa Yàlla itam jigéen ñi nga xam ne dañoo nekk ci biir lii te nga xam ne seen xam-xam ci wàllu nasaraan wala ci wàllu xam-xam jotalewul, maanaam ay analphabète lañu. Ñaan naa Yàlla ñu tëral benn programme boo xam ne nii jigéen joo xam ne bokk nga ci da nga mën a fexe xaatim dara, maanaam benn programme d'alphabétisation, parce que lépp lu ñuy wax ci jigéen ñi te nammuñu leen ñu mën di bind wala ñu mën di ràññee mbind dafa des. Ndax kat bu ma la nee 70 % des femmes sont analphabètes, kon kenn ndax loolu moo tax saay bu ñu dajee góor ñi rek dañ ñuy fàpp ci wàllu xam-xam. Kon ñaan yaa Yàlla ñu tàggat ñu ba lépp loo xam ne nii moo nuy jàppale ci xam sunu àq ak sunu yelleef ñu jot ci. Jafe-jafe jigéen dëkk koy lu ci gën a bari moo di mbéy. Bu nawet jotee di góor ñi dañuy séddoo suuf su baax ci, comme ni ma wax sànq rek, jox ñu diggu tool yi ak joor gi. Te daanaka bu ñu xëyee ci tool yi, ñu xëy ci tool yi, bu ñu béyee, àndee béy ak ñoom ba une heure, ñu dem toggi añ indi, continuer béy ak ñoom ba wàcc jot, ñu wàcc, ñoom ñu dem tëdd, ñun ñu dem toggiwaat reer. Loolu metti na lool. Bi ci des moo di ñun suñu dëkk àll yii machine wolu dafa xew, waaye boo xoolee commune juróomi commune yii, dëkk bu ci nekk bu ma yeboo ne 50 % wala 30 % ci dëkk yi jigéen ñi amuñu ay machine wolu, dañuy yenu di dabi machine wolu yi ca taax ya, ndax kenn dëbbatul léegi. Lu mu sori sori dañ koy yen sunu doom yi, ñuy jommi, di accidenté, di xeex ci yoon yi, di gaañante. Waaw, loolu bokk na ci suñu jafe-jafe. Am nañ jafe-jafe bu metti it ci wàllu suñuy activités yi ñi nga xam ne moom la ñuy mëne. Ndax ma ne suñu activités yi ngay mëne mooy activité génératrice de revenu yi ñuy def, mënuñu koo saytul suñu bopp ndax jànguñu. Yow da ngay jënd gerte, kilo gerte, saaf ko jaay, jënd njëgub kilo gerte ba defe ne gañe nga, fekk na matt maa nga fa, sab coonoo nga fa, xorom saa nga fa, ndox maag lépp la nga ca def doo ko mën a calculer. Kon wàllu gestion suñu jafe-jafe la. Jafe-jafe boobu dem na sax ba ci biir kër yi, ni ñuy saytoo suñu njëli sax xamuñu ko ndax jànguñu. Ñun daal li ñu bëgg ñu jàppalee ñu moo ne defal ñu ay formation ci wàllu gestion, ci wàllu planification, suivi sax bëgg nañu ko, mais renforcement de capacité ci li ñuy yëngut, ndax jigéen ñaa ngi def transformation.
Te fi mu nekk nii, boo defaroon tey dara di ko jaay, ñu ne la ITA da nga war a am label, da nga war a am lii, da nga war a am lee. Te loolu ñun xamuñu ko sax, xamuñu ko sax. Te boo génnee sa produit di ko jaay, ñu ne la service d'hygiène nee na amul nangam, amoon nangam. Kon dañ noo war a jàppale ci loolu, renforcer suñuy capacité, fexe ba ITA ñu gën a wàññi maanaam conditions yi muy teg pour former jigéen ñi. Parce que pour nga am formation ITA du yomb, foog nga am ku la mën a ruuf loxo nga mën a dem defi formation ITA. Te nag nguur gee fi nekk, képp ku def leen loo xam ne ni àndul ak wàllu nguur, nguur am na droit ci yow. Kon dama doon ñaan suñuy activité ñu defal ñu ay formation, surtout formation. Ñun daal suñu plaidoyer yépp mooy formation, ndax dañoo xamut te bëgg a xam. Bés bi tey li ñu ciy ñaxtu moo di fitna yi ci biir kër gi, te ñun ñi ñu koy def sax yëguñu ne li ñuy def fitna la, ndax xëy bàyyi sa soxna joxoo ko dépense dem rek fitna la. Te ñun loolu dañu koy dund. Da ngay gis jigéen joo xam ne dafay xëy yenu boola beñeem dem marché jaay ko ba mu jeex, nga ndugg ñëw togg jox sa jëkkër mu lekk, mu lekk ko ba suur, wëlbi ko dóor dóor la ba nga ne mbëtt te doo ca man dara. Foo ko jooy lu neen jigéen dafa war a sëy. Dëgg la nag, jigéen dafa war a sëy, mais jigéen dafa war a sëy ñu jàppale ko. Dëgg fa Yàlla, suñu plateforme bi dañ koy sante Yàlla bu baax a baax a baax, parce que dañ cee yéex a jot. Te am nañu yaakaar ne liñ ciy séentu moo di xeetu tàggat boo xam mën nañoo gindi ba ñu mën a jotaat suñu àq ak suñu yelleef. Ñoo ngi koy ñaan di gërëm RECODEF bu baax, parce que sans RECODEF lii mënuñu ci woon a jot, sans RECODEF lii mënuñu ci woon a jot. Jiite nañu lu ne, waaye ñooy gërëm RECODEF, di gërëm maître Pape Sène, di gërëm bu baax maître Pape Sène, parce que am na lu bari lu mu def ci ñun. Di gërëm suñu chef religieux yi. Ndekete yoo Yàlla jigéen la àndal. Ñun xamuñu woon ne li nga xam ne ñun moom la ñuy jooytu neexut Yàlla liñ ñuy teg. Te religieux yi gindi nañ ñu ci lu bari, dugg nañ ci juróomi commune fu nañ def fay waxtaan pour gindi ñu.
Sara Diouf, nekk coordonnateur mbootaay bi ñuy wax RECODEF ci Fissel.
RECODEF mooy lan?
RECODEF ci tubaab mooy Regroupement communautaire pour l'autodéveloppement des familles, maanaam kuréel gi nga xam ne joboot yi, askan bi, ñoom ñoo ko taxawal ngir suqali seen bopp, jàppale seen bopp, compter lool nag ci seen mën-mën ak seen am-am. Taxawaayu RECODEF mooy xeex lépp loo xam ne dafay xajamal nekkin wi ci biir famille yi. Loolu nag jëm ci wàllu dund, jëm ci wàllu am-am, mais également jëm ci wàllu lépp loo xam ne dafay dem ci àq ak yelleef. Donc loolu bokk na ci li nga xam ne moom lay xeex boobu ak léegi ci biir commune yu bëri nag, parce que noo ngi ci juróom-ñetti commune yoo xam ne ci la ñuy liggéey. Bokk na ci commune Fissel, commune Ndiaganiao, commune bu Ndondol, commune bu Ngoy ak commune bu Ndangalma, mais également commune Thiakhar ak Toki Gare ak aussi Ndindi ci biir Diourbel. Actuellement am nañu 10 000 membre ak ñeent yoo xam 4000 yoo xam ne teg na, ay góor ak jigéen, mais jigéen ñi nag ñoo gën a bëri, parce que 100 boo ci jël 86 ay jigéen lañ. Ndaje bi tey jii nag mooy que boo sukkandikoo ci li ma la wax noonu, maanaam jigéen ñi ñoo ëpp ci mbootaay bi. Kon lépp loo xam dafa jëm ci àq ak yelleefu jigéen, il faut ñu taxaw ci. Ci biir taxaw boobu nag la ñu ne nanu fexe de sorte que ñu taxawal benn kuréel goo xam ne dafay laal à la fois communes yi nga xam ne ci la ñuy intervenir, parce que boo ko xoolee ba fi ñuy xalaate lii, jigéen yu ne ci benn commune ñoom ñoo defar seen kuréelu bopp di yëngatu foofu, mais xamante ñu sax ak yeneen jigéen yi yeneen communes yi. Ñu ne nag intercommunalité ba dafa jot sëkk fi mu ne nii, ñu tàmbalee ko au niveau des femmes ba xam nan lay jur. Donc ci kaw loola ci boppam ñu ne nag bon, ñu taxawal ay kuréel ci biir commune bu ne, ñu taxawal fa benn kuréel boo xam ne dafay ëmb mbootaay jigéen yëpp. Ñëw nag au niveau intercommunal nag ñu door a taxaw tey jii. Kon tey assemblée générale boo xam ne li ko tax a jóg mooy taxawal kuréel yi nga xam ne moom la ñuy wax plateforme intercommunale de défense des droits des femmes et des filles. Taxawaayu plateforme mooy bu fekkente ne par exemple kii pare nañu tey mu juddu, li ci des mooy dafay taxawal ba li ñuy wax plan d'action, maanaam jumtuwaay boo xam ne moom moo koy may mu mën a doxal nag li ñu xaar ci moom mu mun ko jëf. Ci plan d'action boobu, activité bopp boo xam ne maanaam plateforme yi communaux yi soxla nañ ko, il faut que plateforme yi sóoraale pour jàppale ko. Mais li gën a tax également plateforme bi jóg, trois mbir moo ci gën a am solo, mooy renforcement des capacités, maanaam lépp loo xam ne dafay dooleel jigéen ci wàllu xam-xam pour mu gën a mën a normalement bokk ci société bi, xam yoon, tegu ci yoon, mais également di défendre yoon. Loolu également plateforme bi tax na mu jóg. Leneen li mooy plaidoyer, Plaidoyer ak lobbying, maanaam plaidoyer mooy ak jigéen ñi nag ci boppam, fu ñu gisee fu ne mu xaw a sooxe, il faut que plateforme yi jóg ànd ak réseau yi, ñu taxawal ay waxtaan, taxawal ay def ay argument pour mën a défendre loolu, pour mën koo jëli. Mais communes yi dañuy jàppale, communes yi dañuy jàppale bu baax, parce que xam nga aussi ñun, on travaille en collaboration avec les communes. Dañuy signer ay convention, ay protocole de collaboration. Commune bépp bu ñu dugg bu ne, y a un protocole boo xam ne dañ koy signer ak commune bi. Protocole moom moo nuy may que par exemple lépp loo xam ne soxla nañ ci commune bi, dañuy ñëw ci commune bi laaj ko ko, mais également lépp lu ñu commune bi soxla ci nu nit, mën naa am mu ñëw laaj ko. Donc dans ce cadre là, commune yi dañuy jàppale bu baax en mettant à notre disposition particulièrement les locaux de travail, même les équipements, les véhicules, mais même également il y a des communes yoo xam ne sax dañuy participer financièrement à la mise en œuvre de ce projet. Donc doon na loo xam ne vraiment kenn desu ci. Ah, li ma leen di wax rek mooy que parce que ñoo il faut ñu xam ne àddina dafay soppeeku. Àddina nag, dégg naa ne bu fekkee ne dafay soppeeku, yow te soppeekuloo, dafay dem bay la fi, wala boog da lay yóbbaale, mënoo bañ, mais da lay yóbbaale ci force. Donc loolu ci boppam, xool nan ngay taxawee daal ba mu méngoo ak jamono, def ci am solo. Donc ak yelleefu jigéen, jigéen nit la comme góor, nit nit la mën doon. Donc kenn ku ne, góor ñooñu dañoo war a taxaw que par exemple ñu sàmmonte ak yelleefu jigéen ñi. Xam nga aussi jigéen, même ci sunu aada ak sunu cosaan, même ci sunu diine, ñoom ñëpp dañoo ormal jigéen, dañoo ormal jigéen. Donc bu ñu amee éducation ci wàllu diine, am éducation ci wàllu aada, am éducation ci wàllu yoon, normalement dañoo war a sàmmonte ak yelleefu jigéen. Donc loolu doon na loo xam ne man vraiment ci côté boobu rek laa leen di invité, que ñoom ñu bañ koo def que par exemple dañoo ñëw pour jëlgati cosaan, aada ak cosaan. Déedéet, jëlgati wuñu benn yoon aada ak cosaan, mais il faut que ñu comprendre que aussi aada ak cosaan am na lu bëri loo xam ne dañ ko ci dugal bokku ci, même diine am na lu bëri loo xam ne dañ ko ci dugal bokku ci. Donc il faut ñu delluwaat véritablement ci li yoon def, ci li diine wax en réalité. Loolu yëpp bu ñu ci dellusiwaatee, tënku ci rek, booy boo xam ne dinañu réussir li ñu bëgg a def, ñun ñëpp dinañu am jàmm, parce que jigéen ñi bu ñu amee jàmm rek ñu am jàmm, mais tant que jigéen ñi amuñu jàmm, ñun du ñu am jàmm.